Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, noo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sayyidina Muhammadin, salaatan tarsuquna biha alxalaal wa tasrifu anna alxaraam wa tu'tina bi xayri su'aal wa tu'inuna ala al a'maal wa tujziyana bi xayri nawaal wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Muy ñaan, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ànd ak nag ñaan xaajay àddina ak alaxira ci Yàlla, jaare ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Ñaan Yàlla, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, mu kañ, mu tagg ab yonenteem ca malaakaam ya, ca malaul ahla, sayyidina Muhammad nga xam ne mooy sunu sang, mooy sangu mbindeef yi. Mu ne salaatan tarsuquna bihal xalaal, sàkku ci sunu boroom julli gi doon sabab ci ñu am wërsëg wu lew, wërsëg wu ñu faggu, faggu wu teey, muy wërsëg wu teey u barkel. Wa tasrifu anna al xaraam, ñaan Yàlla ci barkeb julli gi Yàlla wuñ ñu walif ñu wërsëg wu xaraam, wala yoon yi araam ci dund ak fàggu ak jëflante, sunu borom wuññil ñu ko. Kon wërsëg wu leey, wu teey, wu lew, ba noppi nag sorol ñi ak wërsëg wu araam ci dund, ci fàggu, ci jëflante. Waaye wa tu'tina bi xayri su'al, ñaan Yàlla mu teral ñu, di ñu jox lu ñu doy sëkk, lu njëkk ñu koy laaj. Yàlla sotti ci ngëneelem ci ñun lu njëkk ñu koy laaj. Loolu mooy ala maratibul karama. Yàlla jëflanteeg ñun ñu njëkk ñu am soxla di ko laaj daal, luñ soxla bala ñu ko ñaan rek nañu ko jox. Wa tu'inuna ala al ahmal, ñaan Yàlla mu taw feexe lañu ñu mën a jëf jëf ju baax, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àddina la. Wa tujzina bi xayri nawaal, ñaan Yàlla mu may ñu, mu fay ñu bi xayri muqaabil, mu fay ñu ci ngëneelam, ci teraangaam. An nawaal mooy li lay jox fil muqaabil. Fii nag dafay sàkku al ataul ilahi, mayuk suñ borom, tafaddulan la istiqaaqan. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, te dolli ak wóolu ci moom, sëlmal ci moom. Kon fii salaatu ala nabi gi du màggal yonent bi rek rek rek, waaye wasiila la, moya la ngir sàkku barke ci wërsëg, ngir sun borom yombal sa biir, ngir ngërëmal Yàlla. Kon dafa mel ni siixa bi borom dafa def julli ci yonent gi mu nekk wasilatan saamilatan lil xayri fi diini wa dunya, mu nekk wasila ci lu wasila lu matale ci yiwu àddina ak alaxira. Kon ñu ñëw ci njariñal salaatu gi. Salaatu gi dafay xëcc wërsëg, wërsëg wu teey nag la lay xëccal, wërsëg wu lew la lay xëccal, te loolu lu am solo la ci diine. Bim ne salaatan tarsaquna biha alxalaal, kon yaa ngi sàkk wërsëg wu barkeel, wu teey, wu amul benn lënt, nga xam ne day def sa dund gi al amaana, day tax sun borom barkeel ko. Waaye yaa ngi ñaan mu doon julli koo xam ne daf ñuy wuññil lu xaraam, wa tasrif xandal xaraam, ñaan Yàlla aar la ci tab bi ci mooy Yàlla wala alal ju araam. Xataaya min xayri sual, ñaan sun borom jox la lu njëkk nga koy laaj. Loolu nag dafay junj ngëneelu Yàlla yu yaatu yi. Fii nag ceex ak wilaaya la ak karaama, nga xam ne Yàlla da lay jox lu njëkk nga koy ñaan wala ngay sàkku ci moom. Comme ab tawfiix fil amali, sun borom tawfiix lañu ci jëf yi, mooy wa tu'inuna alal a'maali. Ñaan Yàlla tawfiix lañu ci jëf ñu jëf ju baax, ci jaamu Yàlla, ci jëf jëm ci lu leew ak jëf jëm ci lépp luy àggale nit ki ci Yàlla. Waaye aljasaau bila muqaabil mahdu fadlin, Yàlla joxuñu ak fay. Wa tujzina bi xëy na, waaye nga xam ne Yàlla lay jox te yoo ko ci ngëneelam rek lay jox. Lii nag mooy xaalu awliya yi nga xam ne seen jëf gisuñu ci lu war ñu fay leen, waaye dañuy yaakaar njéggalu sunu borom rek. Kon képp ku bëgg Yàlla ubbil la bunt yi tëjoon ci wërsëg wu lew ak xam ak xabool, del jëfandikoo siixa bi. Kon siixa bi ku koy jëfandikoo, relation bu fort ci wàllu ruux sa digganteeg yonent bi dana am. Sun borom dana la wattu ci al xifsul ilahi te kenn mën laa te am gërëmal Yàlla. Kon képp ku bëgg wërsëg bu teey wu lew, del jëfandikoo siixa bi. Kon mën dañoo yem fi beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.